Ana Xaadim Samb? Ah, lu ne ngeen wax ko, lu ne ngeen. Ana Xaadim Samb? Te réew mi sa jotoo ko ci xeex, jotoo ko ci xeex xuloo, jotoo ko ci saaga. Réew mi duñ ko jox kuy dàmp lu guddi nangam nangam. Yow fekk sa guddi yaa nga Pikine Technopole, jóge ba Mbuur dem ba Pikine Technopole di maccaloo. Xaadim Samb, Xaadim Samb lan moo tax mu reculer? Bin génnee secret maccaloom bi mu nekk ci dëkk bi guddi rek la Xaadim Samb arrêté baissé. Ñoo leen gën a wuyu fopp, fu ngeen dugg xam nan ko, fu ngeen dugg xam nan ko, fu ngeen dugg xam nan ko. Ay manipulateur ngeen, ay nit yu dangereux ngeen. Barke Alxuraan baaxu leen ci société. Li nga doon wax naan président daa war di rey di tëj, seen genre gii lañu war di rey ak a tëj. Yéen waruñu leen sax tëj, dañ leen a war a éliminer ngeen jeex benn yoon, parce que baaxu leen ci société. Seen caaxaan yi ngeen nekke day dakk, billaahi day dakk. Seen caaxaan yi ngeen nekkee ci dëkk bi day dakk. Ay Mbay Peex ak Mansour Mbay doomeraam yi taxaw naan ñun ay géwélu tariixa lan. Tariixa nu muy amee, nu mu war a amee ab géwél? Ah, mel ni tariixa yi ay taaxuraan la, ah, mel ni tariixa yi ay sàmbay mbayaan la.